Ñun ñëpp réeré wuñu mbir ne ki Yàlla yónni woon ci ñun muy Muhammad ibnu Abdillah, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, dafay wax ci xadis bu wér peng mu ne: man salaka tariqan yatlubu fihi ilman salaka Allahu bihi tariqan min turuqi aljanna. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ne képp ku soobu cib yoon woo xamante ni nag li ko tax mu soobu ci yoon woowee mooy sakku xam-xam, kooku Yàlla dina ko soob ci yoon ci yoonu ajjana yi. Wa inna almalaikata la tada ajnihataha ridan li talibi alilmi. Mu ne ñi di malaayka yi dañuy lal seeni laaf ngir lan? Ngir bég, kontaan, gërëm kii nga xamante ni mooy ndongal daara ga ki sakku xam-xam. Wa inna alaalim la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fi l ard. Mu ne kii di borom xam-xam bi, ñi nga xamante ni ñu ngi ci kaw asamaan dëkkee foofe, waaye ñi dëkkee ci suuf tamit, ñoom ñëpp dañ koy jéggalul seen borom. Wa inna alxiitaan fi jawfi l ma walxiitaanu fi jawfi l ma. Mu ne même jën yay nekk ca biir géej ga, ca ndox ja, ñoom dañ koy jéggalul seen borom subhanahu wa taala. Wa inna fadla alaalimi ala alaabid ka fadli alqamari leylata albadri ala sairi alkawakib. Mu ne ca dëgg-dëgg ngëneel gi nga xamante ni borom xam-xam bi am na ko ci kaw ki jaamu Yàlla nag, ci jaamu goo xamante ni mu ngi ko teg ci lu wér, kookee borom xam-xam bi ni mu ko gënee day mel ni rek boo doon na table ni nga xamante ni weer wi ca bis yi nga xamante ni day mot sëkk sëkk sëkk, leer nañ guddi yooyu, ni muy ëppee doole ak yeneen biddéew yi, noonu la boroom xam-xam bi tollu men ca kaw ki jaamu Yàlla kot te nekkul boroom xam-xam. Wa inna al ulama warathatu al anbiya wa inna al anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman warrathu al ilm fa man axadahu axada bi xadin waafir. Mu ne ca dëgg-dëgg nag ñii di boroom xam-xam yi ñoo donn yonante yi, te yonante yi nag bàyyiwuñ fi ak donno lu dul lan? Bàyyiwuñ fi xaalis boo xamante ni wurus la wala xaalis boo xamante ni xaalis la. Warasul ilm, liñ fi bàyyi kay mooy poñet giñ fi bàyyi mooy lan? Mooy xam-xam. Fa man axadahu, képp koo xamante ni jël na ci xam-xam googee tëj, axada bi xadin waafir, kookee na xam ni am na nal wu rëy a rëy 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 rëy. Mbokk jullit ñi, xadis bii di xadis bu rëy a rëy rëy, boo ko settantalee yow nangal daara gi, da ngay gis ni yonant bi alayhi salaatu wassalaam mu ngi lay xeertal nga gën a soobu ci yoonu xam-xam, waaye mu ngi xeertal bépp jullit ci lan? Ci mu soobu ci lan? Ci jàng xam-xam, sàkku xam-xam, wattu xam-xam. Ngir lan? Ngir mën a am ci daraja yu kawe yooyo nekk ca Yàlla subhanahu wa taala. Loola tax kamfore l'islam gu mag googe ñuy wax Ibnul Qayyim, ko de xamul it dégg nga ko ba muy wax ci xadis bi ci téeréem googe mu tuddee Miftaaru Daari Saada, day wax ni ci xadis bi mu ne: wa qad tazahara alcharu walqadar ala anna aljazaa min jinsi alamal. Mu ne boo xoolee sharia, mooy ay alquran yi ak xadis yonent bi ak alqadar ak su même nu Yàlla tëralee mbir yi ci àdduna, boo ko xoolee bu baax da ngay gis ni nit daal duñ ko fay lu dul li mu jëm, lu mu ji. Nit ki duñ ko fay lu dul li mu jëf. Loo boo jëfee lu baax, Yàlla lu baax la lay fay, waaye boo jëfee lu bon, na nga xaar lu bon loolee, bu la Yàlla yërëmul baal la. Fa kama salaka tariqan yatlubu fihi xayaata qalbihi wa najatahu min alhalak, salaka Allahu bihi tariqan yaxsulu lahu dalik. Mu ne comme ni nga xamante ni ndongo daara ji noonu la sooboo ci yoon woo xamante ni lu mu ci wut rek mooy lii, mooy xol gu dund, mooy dundub xolam la ci wut. Mooy ni xam-xam boo koy wut ngir lan? Ngir sa cër joojoo di xol wi nekk moteur bi doxal sa cër yëpp, ngir loolee mën a dund. Mu ne comme ni nga xamante ni noonu la sooboo ci yoon woo xamante ni mooy dundal xolam, moo koy muccal ci lan? Ci alkande. Looloo taxit Yàlla fay ko lu ni mel, mooy lan? Dugal ko ci yoon woo xamante ni da ci am loole, mooy da ci am dundub xol, waaye da ci am lan? Ak texe ak mucc ci lépp loo xamante ni alkande la.